Xadija woo benn bàjjanam ni ko dama bëgg Muhammad ñu may ma ko mu doon sama borom kër. Ni soxna si boo lijjantee loolu ba mu sotti, yow di nga am ndàmpaay. Soxna ko loolu maa ciy taxaw. Dikk ni Muhammad, waaye Muhammad yow ngeen baal ma nag ci Muhammad gi may wax. Te wax bañ a wax Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Damay wax comme ñoom ni ñu waxee rek ci moment boobu. Xanaa da ngaa wër, da nga dul ut soxna? Mu ne ko aha kay, bëgg naa ut soxna. Ndax mu ne ko yow magum jëmm nga, am nga âge ut soxna, da ngaa war a ut soxna nag. Mu ne ko waaw waaw, d'accord, waaye man yoruma dërëm, yoruma 20. Su ma nee damay takk soxna, bu ñu ma laajoon 100 francs sax yoruma ko. Kon nag mënuma. Soxna si ni ko waaw, léegi yow boo giseen koo xam ne nag am na lépp ba pare moo la bëggal boppam, est-ce que kon bu la waxee di nga nangu?
Waaw waaw.
Mu ne ko ah, su ma ko waxee kay kon ma nangu.
Yéen a ngi seetaan Laabiré TV. Vous regardez Laabiré TV.
Te du xuloo, du mer, doo ko gis muy werante, doo ko gis muy xëccoo mukk. Te da gis ñëpp yi rëg-rëg yi, ku lay xulli say bët di xëccante fii, jox ma sama bool, jox ma sama saakub gerte bi, peeseel na mat matul nangam nangam.
Moom du ko ci fekk.
Mais moom du polémique, du werante, du xiiroo, du ŋaayoo. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Soxna si ni kon kii daal dafa mel ni moom la. Te yonent bi wooteegul, néewagul yonent la. Xadija woo benn bàjjanam ni ko dama bëgg Muhammad ñu may ma ko mu doon sama borom kër. Ni soxna si boo lijjantee loolu ba mu sotti, yow di nga am ndàmpaay. Soxna ko loolu maa ciy taxaw. Dikk ni Muhammad, waaye Muhammad yow ngeen baal ma nag ci Muhammad gi may wax. Te wax bañ a wax Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Damay wax comme ñoom ni ñu waxee rek ci moment boobu. Xanaa da ngaa wër, da nga dul ut soxna? Mu ne ko aha kay, bëgg naa ut soxna. Ndax mu ne ko yow magum jëmm nga, am nga âge ut soxna, da ngaa war a ut soxna nag. Mu ne ko waaw waaw, d'accord, waaye man yoruma dërëm, yoruma 20. Su ma nee damay takk soxna, bu ñu ma laajoon 100 francs sax yoruma ko. Kon nag mënuma. Soxna si ni ko waaw, léegi yow boo giseen koo xam ne nag am na lépp ba pare moo la bëggal boppam, est-ce que kon bu la waxee di nga nangu?
Waaw waaw.
Mu ne ko ah, su ma ko waxee kay kon ma nangu. Mu ne ko am na ko ko bëgg de, Xadija. Mu ne ko kan? Mu ne ko Xadija. Mu ne ko muye.
Bu ma dàqul.
Waaye kooku nga xam ni man mooy sama patron.
Ndeysaan.
Milliardaire la. Man damaa jënd maag samay mbokk, man yoruma juróomi dërëm. Kooku nu muy dikkee di naan damay demee naan damay jéem a xalaat ak kooku. Soxna si ni ko yow daal sa yoon nekkul ci loolu.
Bëggal rek.
Yow neel bëggal rek.
Voilà.
Neel d'accord rek. Li sama problème la. Seydina Muhammad ni ko waa kon d'accord. Soxna si dellu si ci soxna si ni ko ah, waa ji de waxtaan na ak moom, d'accord na. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Mu ne ko kon jeex na. Léegi li ci des mooy mu takk ko. Soxna si dem dikk ci baayam ni ko baay, damaa bëgg nga may Muhammad alayhi wa sallam.
sallallahu
Baay bi ni ko mukk, yow yaa lekk sarax. Patron bu toll ni yow, milliardaire bu toll ni yow, alal ju bare ji nga yor ëpp alal ci màkk gépp, ngay fekk Muhammad boo xam ne jirim la, boo xam ne daanaka ab tar la.
Jirimu Abdul Mutalib bi.
Jirimu Abdul Mutalib bii nga xam ne amul ndey, amul baay, amul mag, amul rakk, amul frère, kenn xamu ko, yorul dara. Nga ni foofu ngay dugg. Waaye yow nit nga. Soxna si ne kon baax na, dem toog. Dikkaat ni baay bi ni benn bis baay bi ni ko comme na arabe yi ñu amoon habitude. Da ngay toog mu yàgg na nga invité waa Màkk gépp, kilifa yëpp nga invité leen sa kër ñu ñëw. Nga rey ay gëléem, ñu wàjj yàpp yi, nal sàngara si. Ba sàngara si dañ koy nal, fermenté ko tey. Def ko ay fan, jiital ko. Dañuy jël raisin bi rek écrasé ko ba mu nekk liquide.
Macha Allah.
Ñu nal ko. Sol ko ci ay bidon, tëj ko, fermenté ko, mu nekk alcool, mu nekk vin. Mu la ñuy naan di mandi. Léegi nag yow boo waree organiser fête, da ngay teel a fermenté raisin. Bu fête bi jotee ñu rey gëléem yi, gars yi wàjj gëléem yi, defar lakk yi, saax saax, waxtaan, ñëpp naan ba mandi, xaqataay, kontaan, feetu quoi. Fierté la ci yow nga def ko.
Ndeysaan.
Soxna si dikk ni ko bàyyi, boo bëggee ma defal la, organiser la fête, nga invité. Baay bi ni ko nga ne lan, dag ma koy defal? Mu ne ko waaw waaw, bu la neexee kay. Mu ne ko boo ma ko defalee de, loo ma ñaan ma may la ko. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw waaw. Mu ne kon jàppal dat. Góor gi jàpp dat.
Ndeysaan.
Ah, invité Khadija. Rey defar lu raisin bi, rey lu ay gëléem.
Gaa yi feetu, góor gi naan ba màndi. Kii dikk ni ko: "Ah baay, damaa bëgg nga may Muhammad." Góor gi ci mànditem ni ko: "Bu ma fontoo nga may wax naan ay may Muhammad." Mu ne ko: "Yaa ni ma woon su ma la defaree fet gi, lu ma la ñaan nga may ma ko." Mu ne ko: "Wax nga dëgg de, loolu damaa ko wax." Mu ne kon demal ñu may la ko, dama sa nijaay may la ko. Mu ne ko: "Damaa bëgg nga bind ko, signé ko." Ñu bind ko jox ko, góor gi signé ko.
Est-ce que
Parce que ku màndi la wóorul. Man naa génn fii ni la musuma ko wax, doo ci mën dara.
Dëgg la, du ci mën dara, dëgg dëgg.
Waaye ñoom lu ñu xas ba wax Ba bind ko, duñ ci dog, duñ ci dellu ginnaaw.
ba bind ko. Wallaay.
Bi mu weesoo ba feet gi jeex ba mandité bi wàcc, soxna si dellu si waat ni ko: "Bàyyi, léegi damaa bëgg ñu jàpp bis nga may Muhammad." Bàyyi bi ni ko: "Bul ma waxati loolu laa la wax." Mu ne ko: "Ah bàyyi, yaa ma ko wax de, yaa ni dig ma ko may." Mu ne ko: "Maa ko wax." Mu ne ko: "Yaa ko wax kay, bind ko ba signé ko, génne kayit wan ko mu xool.
Muy bindam.
Waaw, ni ko: "Wax nga dëgg de." Ni ko: "Léegi demal ci sa nijaay diw mu may la ko." Noonu lañ mayee Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Khadija. Ginnaaw bi mu amee ñaari sëyam yooyu ba jóge ci ñi ngi ko doon wax sànq, ci nu góor ga tuddati, Chakrana.
Chakrana, waaw.
Chakrana defe naa moo ko mujjee denc. Alal ji sax ci Chakrana boobu la jógee.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nag di dox ci loolu ba am 40 ans. Ah, temps baa ngi bëgg a jot nag.
Ndeysaan.
Léegi nag méditation yi muy def, parce que chaque jour day dem yéeg ci xeer wa, làqatu ca biir xeer woowu, toog fa di méditer ci Yàlla, di méditer ci Yàlla, parce que dafay yëg ci boppam loo xam ne mënu ko expliquer. Léeg-léeg nit bu tolloo di yëg ci boppam lu tukkee ci Yàlla lu ko dépassé, moom du xam lu muy def. Day jànnaxe, day gëlëm, day réer, day tañax tañaxe, day dem noonu di ñëw rek. Mais yëg na ni dafay dem nit ñi dañ koy fat, parce que day soxla benn silence ak benn calme pour déglu boppam, déglu boppam, pour xam li muy yëg ci boppam lan la. Est-ce que di nga wax?
Ah kay.
Bu ko defee nit bu ko loolu amee, noonu lay def. Moo tax mu daan daw di yëg ci xaaru raaq boobu. Bu demee yëg fa toog, léeg-léeg mu def fa ay fani fan. Buy dem day yóbbaale Mburaakeem, yóbbu ndoxam.
Mburaakeem. Ndeysaan.
Bu amee ay seel, xam nga seel?
Seelam, waaw, mooy.
Bu yóbbaale ay seel. Bu demee toog fa ay fan, wàccaat dikk ci dëkk bi. Jàppoo loolu ba bis rek mu toog ci xeer bi, nekk ca kaw, toog fa, toog fa ba mu yàgg rek mu jekki-jekki am lu mu séen ci asamaan si. Fi mu toog ci kaw xeer bi, mi ngi seen à l'horizon nële lu mel ni benn picc wu or, comme picc la mais comme or la yor, mu mel ni or bu ruus di wadd moom lay nirool, comme or boo xam ne poudre la. Picc bi poudre or la en quelque sorte, mu mel ni luy ruus, mi ngi mel ni luy larax laraxe di sotteeku. Mu koy xool, gis loolu naan taf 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 taf, mais lu di ubbi ay làpp ñëw. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi ko xool la, waaw, lii moom lan la ci xelam. Loolu di ñëw, mu koy xool, loolu di ñëw ba mujj gis na ni léegi ñaari laaf yi egg na foo xam ni buy xool fii ba mu yem, xool bi ba mu yem, du gis fi mu yem. Day xool ba fi bët yem, du xam fan la laaf bi yem. Mu gis loolu nag ba mujj gi loolu mu mel ne lu koy xool moom, mu xam ne lii ci moom la jëm si. Mu amuk tiit nag foofu. Loolu ñëw ba ni cëkk ci buntu grotte bi, am taay bu mu àttan, ñëw fekk ko ci biir, mi ngi lox, ndax ku gis Jibril ci melokaanam boobu, da ngay wàcc liggéey. Bu doon ñun la, da ngay dee sur le coup.
Waaw, doo ko attan.
Yonent bi rek moo ko attan gis ko noonu te deewul. Waaye bu la Jibril feeñ woon ci melokaan boobu, da ngay dee sur le coup, doo ko attan. Mu gis ko, Jibril agsi, ñëw fekk ko ci biir xunt mi, tànc ko ci biir. Mu dégg baat bi ni ko: "Iqra." Rasulullaay mëx mëxi bëgg a rëcc, Jibril enveloppé ko, ceinturé ko, serré ko, ni ko waat: "Iqra." Waa ji xaw a hésité, mu serré ko, ni ko: "Iqra, jàngal." Yonent bi ni ko: "Man duma jàng." Mu serré ko, ni ko: "Iqra, jàngal." Mu ni ko: "Man mënumaa jàng."
Xamuñu jàng.
Xamuñu jàng. Est-ce que ni muy wàññee tuuti, mi ngi wàññi, mi ngi maanaam mi ngi yolomal buum gi. Te ni ko: "Man duma jàng." Ñu naj ko, mu ni: "Man mënumaa jàng." Jibril najaar ko, ni ko: "Iqra." Jibril moom fa la yem ak moom ci question bi rek. Mu ni ko: "Lu may jàng?" Kon léegi ak nangu am na.
Nangu na, wallaay.
Nangu googu la Yàlla bëggoon ci moom. Ndax dafa am loo xam ni pour mu am ko ci alxuraan, foog mu am nangu googu. Foog mu nangu, parce que nit pour nga jàngal ko, foog mu nangu.
Foog mu nangu, dëgg la.
Bu bëggul dégg, soxlawul dégg, munoo ko jàngal. Lu bari ci jamonoy tey Lu bari ci jamonoy tey da gis koo xam ne buggul dégg dara, soxluwul a xam dara, moom li mu bëgg rek dañ ko wax loolu rek, ni ko loolu la. Loolu musiba la.
Lim soxla la soxla.
Li mu soxla rek, li mu mën a comprendre que néew ku koy wax, waxal ci loolu rek, yemale ko ca ni ko loolu la, ni nga nekk mooy dëgg, li ngay def mooy lu baax. Loolu la bëgg di dégg, mais nanguwul, supporté wul nit di ko di contradiction. Ah, mu toog noonu. Loolu ni ko iqra, mu soog ni ko lu may jàng? Mu ni ko iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqal insaana min alaqin, iqra wa rabbuka al akram allazi allama bil xalami, allama al insana ma lam ya'lam.
Wallahi.
Kalla inna al insana la yatqa. Gis nga, an raw staqna ina ila rabbika rujja. Foofu la yem ak moom. Waa ji ni pëccët. Foofu la Jibril yem. Iqra bi wàccul lépp, foofu la loolu wàcc. Mu wàcc montagne bi, précipité wu, parce que li mu gis xamul lan la. Daw si ñëw dugg si ci néegu soxna si ak loxam, naan ko zamiloo nii, sàng ma. Waay waay, sàng ma, li ma gis du lox. Mu ne ko lan la? Mu ne ko li ma gis, sàng ma.
Est-ce que sallallahu alayhi wa sallam.
Soxna si taxaw, loola ñëw fekk ko ci biir néeg. Soxna si ni xaaral si kii ni mu tiitee nii, lii bu dee seytaane la dinaa ci xam dara. Bu dee la daan dikkal ñu sa maam Ibrahim, Suleymaana, Daawuda, Yanquba, Muusa, looloo la dikkal, danañ ci xam dara. Daal di foq musóor ga, xaw a bàyyi yërëb yaramam feeñ, loolu ñëwatul. Mu xam ne kon lii du seytaane, ndax bu doon seytaane loolu du ko téye, mais bu dee malaaka la loolu du koy bloqué. Mu solwaat yére yu muuluwaat, loola agsiwaat, ñëw fekk ko fi mu tudd, ni ko yaa ayyuhal muzammil xum, jógal waay. Tet tet.
Macha Allah.
Ndeysaan. Ni ko jógal. Soxna si nee na ko yow dey, li ma xam mooy li lay dikkal lu baax la, ndax yow Yàlla du la gàccaal, ndax yow muñkat nga.
Di nga mën a teral jigéen.
Ndax yow da ngaa mën a teral jigéen.
Ndeysaan.
Ndax yow da ngaa tabe. Ndax yow da ngay joxe li nga am, da nga koy bokk ak say bokk. Ndax yow ku am ñeewante, ku am yërmande nga. Yow si jikko yi nga am, Yàlla du la toroxal mukk. Bu ragal dara, bu ragal dara yaa rasulallah.
Est-ce que
Yàlla du la toroxal. Munoo am jikko yu rafet Yàlla di la toroxal, Yàlla du ko def. Ndax Yàlla kuy respecté, di am kersa, di fonk, di yërëm, di kóllërante, moo la ko ëppale milliard de fois. Te moom dafa ànd ak yërmande boo xam ne amul ci nit. Moo tax moom du la fekk ngay lab-labi ci jéem a baax, Yàlla di la humilier, du ko def. Bu ko bu niroog boo dundee lu niroog loolu it, xamal ne am na lu muy jariñ, am na lu muy jeexit ci yow, am na lu muy liggéey ci yow, day dañ. Ala kulli xaal day changé.
Waaw.
Ndeysaan, ndeysaan. Ci noonu nag la soxna si Yàlla ni ko iqra, jàngal. Mu ne ko lu may jàng? Mu ne ko bismi rabbika, bismi rabbika.
Bismi rabbika.
Néew ko jàngal sa boroom, dañ ko jàngal ci sa turu boroom, à travers barkeem, yiwam, leeram bu sa boroom na la accompagne ci nga jàng Yàlla, nga jàng ko à travers la création, nga jàng ko ci ni mu bindee, nga jàng ko ci ni mu la bindalee, nga jàng ko ci sa passé ak li nga xam ne ci sa kanam, nga jàng ko ci domaine de connaissance yëpp. Ndax moom allazi xalaqal insaana min alaqin. Léegi mi ngi koy dugal ci thème bi. Ni ko gis nga sax moom moo bind nit ci toqantalu man yu. Iqra, kon nag góor gi jàngal waay, ndax sa boroom moom ku tedd la. Ctt wax bu neex ngi noonu.
Ndeysaan.
Jàngal ndax sa boroom ku tedd la. Jàngal ndax sa boroom ku baax la, ku laabir la. Loolu mooy boo sàkkoo xam ko, moom mu xamal la. Te dina def ci yow tawfiixu xol, dina def ci yow jàmm, te ëllëg yomal xiyaam di nga texe. Boo jéemee bëgg bëgg lu Yàlla, Yàlla dana la bëgg loo boppam, te dina la bëgg moom Yàlla. Boo jéemee bëgg bëgg lu Yàlla, bu yàggee Yàlla bëgg loola boppam ba pare bëgg la.
Bëgg la moom, waaw.
Da ngay bëgg bëgg lu Yàlla.
Waaw.
Bëgg bëgg lu Yàlla, Yàlla bañul nga bëgg bëgg lu. Est-ce que dégg nga?
Ah kay.
Xam nga bu doon nit la tey, boo ñëwee di ko bëgg bëgg lu dans le saa yow jóge moo dara ngay jéem a bëgg, da ngay bëgg bëgg lu rek.
Naan naa la, waaw, naan naa la.
Naan naa la. Yàlla nag d'accord na nga jéem a bëgg bëgg lu, parce que ci loolu ngay demee ba bëgg nag dëggantaan, parce que effectivement nit boo koy jéem bëgg bëgg lu, bu yàggee nga bëgg ko.
Waaw.
Donc c'est important. Mu ne ko kon nag xamal ne sa borom moom bëgg ko, ndax moom ku tedd la, maanaam bëgg ko doo ci jëlee pertaange mukk. Gañaange rek nga ciy amee. Maanaam nga ciy gañe rek waaye doo ci perte. Te moom moo xamal nit, xalamal insaana maa lam yaalam, moo xamal nit lu mu munul woon xam.
Nit mënul woon xam nu ñuy defaree bombe, jaaduwul. Mënul mën a créer technologie bi mu am, jaaduwul. Warul mën a defar avion, jaaduwul. Warul mën a defar ordinateur, mënul defar robot, mën a defar mémoire, defar xel, defar xel. Muy denc xalaat ak son ak image. Xel moo xam ne day denc xalaat ak son ak image. Xam nga xelum nit, li nga xam lépp son la wala image. Maanaam da nga koy dégg, xam ne ah, lii laa déggoon, wala nga gis ko, xam ne lii laa gisoon, wala nga mu xeeñ la, nga xam ne lii moom a xeeñoon, wala nga daj ko, sentir ko. Donc cinq sens yooyu ci la mémoire bi du dugg. Mu ne nag moo xamal nit lu mu munul woon a xam. Moo tax nit dem ba mën a defar yooyu yëpp, mu defar xel. Waaye nag kàllaa jàjjul, ndax moom nit bi ma ko defaree leen loolu ba noppi, dafa beew, doyloo boppam, doyloo boppam. Moom nit bëggatul Yàlla, soxlaatu ko. Bon, nous n'avons pas besoin d'un Dieu qui fait ceci. La société, nous sommes civilisés, nous n'avons pas besoin de Dieu, nous n'avons pas besoin de vos lois de nangam nangam nangam. Voilà, c'est cette forme de pensée moom la l'être humain aujourd'hui di dem di véhiculer, jàpp ni ku yeewu la, jàpp ni nit la, fekk mooy ki gën a dof ci nit ñi, mooy ki ci gën a dellu ginnaaw. Xaas njëkka.
Kon nag ñu daal di dugg nag ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Am na sax ci commentaire yi kuy wax naan waxal professeur kañ lay waxtaan ci salaatu ala nabi. Comme ñu ngi ci yonent bi kay, dina dugg ci salaatu ala nabi.
Waaw.
Comme ñu ngi ci yonent bi moom, moom wàccu guñu yonent bi, kon te mënoo waxtaanee yonent bi ba te génn salaatu ala nabi.
Ala kulli Wallaay ndeysaan.
Kon dañuy ñëw ci yonent bi salaat. Yaa ngi woon ci juddu gi. Topp nga, toppal nga ñu ko.
Ñëwoon nañ ba ci, waaw.
Waaw, toppal nga ko ba ci iqra. Juddu gi, juddu na ba jot na nubuwa gi. Gisante na ak Jibril, jox na ko li mu koy jox, ba ñibbisiwaat na ci kër gi. Ni yaay Xadija zammilu nii, zammilu ni, sama am Cheikh Alxaaji Malik ni wa aba murtaidan mimma yara fazian wa xaailan zammilu ni tarfaul xumami.
Wallaay.
Sàng leen ma, sàng leen ma, sàng leen ma. Mu sàng ko sëri ci néeg bi yëpp. Teewul mu naan sàng leen ma. Xadija ne ko nag yow kon li ngay gis sër mënu koo sàng. Waaye bu dee sër mën na koo sàng, li ma la sàng lépp dootoo ko gisati. Daal di nag kon nañ dem na ci Waraqat ibnu Nawfal, di nijaayu Xadijatu, pour wax ko li boroom këram gis ci àll ba. Macha Allahu taala, foofu ko toll woon.
Barakallahu. Xam nga xaaj Njaga, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam muy ki nga xam ne mooy le meilleur ci li Yàlla bind. Li Yàlla bind moo ci gën, mooy l'épicentre de la création.
Wallahi, sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye mooy digg bi, mooy noyau bi, mooy lumière bi, mooy mbaax. Moom mooy mbaax, moom rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo ñëw jàngale mbaax. Fekkoon na fi ay jikko yu doy waar, waaye moo ñëw jàngale dëggi dëggi mbaax, parce que ñun xamuñu dëggi dëggi mbaax. Baax booba bu yëm mi ngi yem ci ku la jariñ nga jariñ ko, ku la jariñul nga ba ko fa. Koo amal intérêt nga séq ak moom, koo soog ci moom dara nga defal ko. Boo rombee alali jàmbur bañ koo laal. Boobu foofu la mbaa loolu moo doon baax. Waaye Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam bi mu dikkee daf leen a jàngalaat ni ñu xam ne ndekete musuñoo xam luy baax. Waxuma sax baax, waaye musuñu sax xam luy baax.
luy
Jàngal leen mbaaxuk zahir, jàngal ñu mbaaxuk baatin. Mbaaxuk zahir mooy jëf ju rafet ju baax, wax ju rafet ju baax, di maye sa alal, di muñal nit ñi. Est-ce que di nga yi may cité yëpp?
Ah kay.
Ci mbaaxuk zahir dong la bokk. Di maye sa alal, ki la tooñ nga baal ko, ku la noonu nga jox ko loxo, ko toole dimbali ko, ku xuloog yow nga def ñoom jëm jàmm ci moom, yëkki sa doole, sa xam-xam, sa xalaat, jox nit ñi gratuitement te xaaloo ci dara. Loolu lépp mbaaxuk zahir rek la.
Waaw waaw.
Waaye nit ci wugul ci mbaaxuk baatin. Mbaaxuk baatin mooy xalaat bu ñaaw wala jéppi gi ma xaw a jéppi ngóor si, ma ragal ci Yàlla ba tax ma ne lu tax ma koy jéppi, ndax am na melokaan bi, ba tax ma jàppee ko ni kii ku waye di la. Mbaaxuk biir la. Yi jëf ji may jëf, ndax yëguma ci sama xol ni am na lu ma ci bëgg wala yëg naa ci sama bopp. Ci sama xol, waxuma ci fes. Nga dab sa bopp, poñewaat ko, poqar ci waat yëg-yëg boobu, sànni ci àll ba.
Allahu akbar.
Bala moo màgg ci yow.
Allahu akbar.
Bala ngaa yëg sa bopp, nga dab sa bopp, poñe sa bopp, foqati yëg-yëg boobu nga yëg ci sa bopp, sànni ca àll ba bala moo màgg ci yow.
Allahu akbar.
Bala moo màgg ci yow, ndax bu màggee ci yow rek ni fël ci bit.
Waaw waaw.
Moo tax nit Da ngay rey say jikko yu négatif ci sa biir xol. Doo ko reyee bitti, doo ko reyee jëf. Da nga koy rey ci sa biir xol. Da ngay fexe ba yéene yu ñaaw yi nga supprimer ko. Xalaat yu ñaaw yi nga supprimer ko. Coxor gi, nay gi nga supprimer ko. Dëkkee sikkal sa bopp, pointé sa bopp baaraam, ŋàññi sa bopp, xas sa bopp, critiquer sa bopp. Ndax yow li nga war Yàlla, nit warulu ko.
Waaw waaw.
Li nga tooñ Yàlla, nit tooñulu ko. Li la Yàlla muñal, mosoo ko muñal kenn.
Waaw waaw.
Te defal na la ci lu ne.
Waaw waaw.
Te da dëkk te jéppiwu la, merewu la, béjjiwu la, bàyyiwu la.
Boddiwu la.
Boddiwu la. Boddiwu la. Kon boo dee nit, melal ni moom lu bon bon ci jaamam yi. Yow it melal ni moom. Nee ko mayit du ma boddi kenn, du ma jéppi kenn, du ma sànni kenn, danaa yërëm ñëpp. Ki bon yéenewu la lu baax, iñaan ci yow, so bëgg la bon. Baaxal ci moom, lu mu lay wàññi? Boo ko mënee, baaxal ci moom yow, taxawu ko, dimbali ko ngir Yàlla ak jëmmi nit ki mu am, te bul xaar ci moom leneen, bul soxla ci moom dara. Bu ko bëgg nit xam ko, bu ci soxla waa góor bay boobu ko kenn xam nañ la tam dëmm, waaye yow na Yàlla xam ne rek da ngaa baax.
Xam nga sa baay bi Cheikh Hadj Abdou Aziz Dabakh, bi muy tagg sa sëriñ bi sëñ Babacar, dafa ne ko doo bodde, doo xaste, doo ñaawoo ko, doo xuloo.
Wallaahi. Wallaahi.
Bal man attaqué nga fat.
Wallaahi.
Booleeg lu ñaaw nga def.
Wallaahi.
Kon jukko yooyu, loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon defar.
Exactement. Jikko yooyu moo nekkoon ci nit Yàlla yooyu, moo nekkoon ci Seydi Hadji Malick, moo nekkoon ci Serigne Babacar, moo nekkoon ci nit Yàlla yi nekk Sénégal gépp.
Barakallah.
Ci Maam Borom Tuubaa, ci Seydina Limaamu Laay, ci ñëpp. Jikko yu rafet yooyu ñoom lañ daan ñeewantee. Liñ daan ñoom liñ daan wujjee gën a baax.
Waaw waaw.
Gën a baax, gën a ragal Yàlla. Mag ñi fi nekkoon loolu lañ daan wujjee: dooma gën, dooma gën a gore. Ñuy jaayante ngorante ak jaayante mbaax. Ku ne di jaay sa morom mbaax. Moo tax aljana lañ doon dund.
Waaw waaw.
Même bu fekkoon ni benn këllu cere lañ yor, aljana la ñuy dund.
Wallaahi.
Ndax xol yi ñooy naat, xol yi ñooy dund, xol yi ñooy am tawféex. Yëg nga ni amuloo looy ragal ci sa morom. Kenn ku nekk yëg nga ni sa morom muy yow la gën a bëgg ko boppam.
Wallaahi.
Nit ñëpp, imaginer société Sénégal bi.
Wallaahi.
Bu fekkoon dañoo egg ci nit ñi, egg foo xam ne bu fekkoon mën nañ ko. Fexe ba nit ñi, kenn ku nekk, nit ñi ñoo la gënal sa bopp.
Wallaahi.
Kenn ku nekk di am naqar ci di xalaat: naka laay def ba nit ñi mucc, naka laay def ba nit ñi am, naka laay def ba dimbali, yombalal leen li nga am sa kër. Bu nit ñi ñëwee nga jox leen lépp, toog yoo xiif moo la gënal lépp. Ñëpp mel noonu. Bu boobaa kenn muntu la sonn, parce que kenn ku nekk li ay ñëpp koy bokk.
Waaw.
Ba pare nag atmosphère bi day neex, jaww ji day oyof, ngelaw li day sedd, day duu, day dal, xol yi dafay naat, nit ñi dañuy yëg tawféex, te Yàlla day dugal loxo. Yàlla day dugal loxo. Bu baax day participer. Participation Yàlla moo dàq 1000 milliards. Parce que ci tawféex lay wàccee ci xol yi ak dënn yi, nit ñi yëg aljanna te fekk ne amuñu reer.
Waaw, wallaay wallaay.
Ñu yëg naataange, tawféex, liberté, free ci seen xol yu dund, te sax yoruñu sax reer.
Poche dara new ci.
Poche dara nekku ci. Bu boobaa Yàlla, loxo Yàlla bu ci duggee noonu lay mel moom. Yàlla soxlawul indi ay milliards pour ngeen dund heureux, déedéet.
Wallaay.
Pour ngeen dund heureux, tawféex lay wàccee ci seen dënn yi. Yàlla soxlawul mu xañ leen ay milliards pour ngeen torox ci àddina. Déedéet, bu ko neex daf leen di bàyyi ngeen yori milliards, kër yi or, ku nekk yor sa avion bopp, te ngeen dëkkee xat-xatu xol ak tàng ak fitna ak stress ba xëy dee.
Allahu akbar.
Ma xaru.
Allahu akbar.
Ba mujj gi da ngay bëgg dee moo lay gën a sa dund. Moo tax léegi nag yonent bi noonu di nga gis mujj jamono ko romb ay armeel ñee ña fa tëdd. Moo tax Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jikko yooyu la incarné. Mbaax dëgg au vrai sens du terme, en profondeur ci mbaax. Ak yar ak kersa gi nekkoon ci moom, kersa bi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mënoo ko imaginer ndax kersa gu mu am. Yow boo ko defee lu ñaaw, rus na nga xam ni moom xam na ni def nga ko lu ñaaw.
Wallahi.
Dal koy nëbb pour doo ko xam.
Waaw waaw.
Day def noo xam ni yow xamoo ni moom xam na ko, parce que kersa bu ndaw bi nga ci am ci boo xamee ne ah kii kat lu ñaaw li ma def xam na Moom buggul loolu, buggul nga am kersa googu.
Xam na ko.
Moo tax est-ce que dégg nga li ma wax?
Ah kay.
Waaw, ki la def lu bon nga koy nëbb ni ko xam naa lu bon li nga ma def, ndax da ngay bañ mu am ci kersa. Moo tax nag doo ko ko wan.
Yéen di baax.
Kooku mooy Rasulullah
sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax Seydi Hadji Malick ne nag jikko yëpp, mbaax yëpp, taaru jikko yëpp ci tenqam tegu na ci moom, ci loxoom moo ko yore, moo koy distribuer, moo koy jàngale. Mu feeñ ci léppam ala kulli xaal. Moo tax bi mu ñëwee foofu, mu wàcc ca xeer wa.
Ndeysaan.
Ñëw, soxna si sàng ko, mu ni ko zamiloni zamiloni.
Ndeysaan.
Sàng ma, sàng ma, ndax tiit gi mu tiit dafa def ci moom benn liw, dafa mel ni ku liw.
Di lox.
Di lox ak peur bi mu àndal.
Xam nga nit bu tiitee mën na ko arrivé, parce que Jibril ku ko gis ci melokaan boobu, boo deful ndànk doo tiit, da ngay wàcc liggéey.
Waaw.
Da ngay faatu.
Waaw.
Keneen ku ko gisoon ku dul Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ci melokaan boobu ko gis.
Da lay écrasé.
Ci melokaan boobu ko gis.
Waaw.
Boo deful ndànk doo tiit, da ngay wàcc liggéey fasaasa. Sa xol bi ci boppam mooy sote. Tëf lay def. Moo tax mu ñëw tëdd ni soxna si sàng ma.
Ndeysaan.
Ñu sàng ko. Ah, mu continuer di tiit ci li ko fi dikkal. Soxna si am xam-xam bu mu xamoon ci ni ñuy def bu fekkee ni li ko topp seytaane la wala malaaka la. Ndax comme xam nañ ni nee malaaka bi bu fekkee ni jigéen dafa nekk bàyyi yaramu ay cërëm yenn génn du fa dugg. Mu dind càngaayam ak musóoram ak yooyu, gis ni loola ñëwatul. Waaye bu sàngaatee cër yi rek gis loola apparaître, mu xam ne kon kii du seytaane lii ñëw. Mu ne ko yaa rasulallah, li la dikkal du seytaane. Li dikkaloon sa maam Ibrahim, Suleymaan, la dikkaloon Daawud, la dikkaloon Moussa, la dikkaloon yonent yi fi jaar, moo la dikkal. Kii ndawal Yàlla la. Jibril fekk ko fa, mu ñori càngaay la sànni, ni ko yaa ayyuhal muzammil, yaa ayyuhal mudashir, jógal nga julli. Muy naafila. Mu xëy suba defee ne toog a des, ñu fekk fa ni ko yaa ayyuhal mudashir, eh yow borom manto bi.
Xum fanzir.
Xum fanzir.
Jógal waare ji.
Jógal nga waare ji.
Est-ce que
Ah, mu dese ko nag moom rasulillahi mu war a affronter tey jii nit ñi. Génn nag pour la première fois ci marché bi, waate nit ñi, wax ak ñoom. Benn bàjjanam woo ko.
Ndeysaan.
Ni ko yaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lii ma la dégg ngay wax, waaye fexeel ba bu ci jéem a woo sa baay Abu Jaahil, bu ci jéem a booy woo sa baay Aba Lahab, bu ci jéem a woo ñoom Abu Sufyaan, bu ci jéem a woo diw, bu ci jéem a woo diw, ndax bu sëy yii ngay wax boo leen ko waxee dinañ leen indil ay problème de.
Aba Lahab. Ndeysaan.
Rasulullah ne ah, kon naa jéem a seet neneen nu ma def, xalaat feneen fu mu war a dem. Yàlla ni ko hee, tàmbaleel ci say mbokk.
Wa anzir ashirataka al aqrabin.
Ashirataka al aqrabi.
Ñu gën a jege.
Ñi la gën a jege, sa mbokk yi la gën a jege. Ah, kon il est obligé mu affronter leen. Mu dajale gaa yi këram ñi léegi comme wax leen, xam na ni ñii bu fi doon tooyee di leen wax yii wax dinañ ko fi indil ay fitna de. Mu invité leen këram, rayal leen gëléem, ñu wàjji yàpp yi, defar leen ni gaa yi ñëw. Invité ñëpp, ñoom Abu Jaahil ak ñoom Abu Sufyaan ak gaa yëpp ñëw toog, ñuy lekk ak a naan, di waxtaan, di xaxaat. Tey Rasulullah toog rek di waaj daal, man daal nii nan laa leen ko war a waxee. Abu Jaahil ni ko waa yow Mamet, ñun dañoo yàkkamti, yow boo amul yitte it ñun dañoo am yitte yu ñuy dox. Li ñuy woo dajalee fii dañ bëgg nga wax ñu ko ñu dem. Ah, ñëpp ñu tekk di ko déglu. Mu ne waaw, ndax su ma ne woon am na jëgg gu nekk fii di ñëw, di ngeen ko gëm? Ñu ne ko waaw, ndax yow loo ma sox ñu gëm ko, ndax yow doo wax lu dul dëgg. Ñëpp xamee nañ la ko. Mu ne ndax boo ne woon waa Perse ñi ngi dikk di leen songu si, di ngeen ko gëm? Ñu ne ko waaw, yow kay loo wax ñu gëm ko, ndax yow xam nañu doo wax mukk lu dul dëgg. Mu ne kon nag woo naa leen ci baatub Yàlla kan ni ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Yéen ñëpp ngeen ànd bàyyi jaamu xërëm, ànd jaamu ak man, jaamu Yàlla ci diine lislaam. Abu Jaahil ni bërët ni ko tabban làkka, pertaange ñeel na la ci sa alal ji ngi jox ak sa yàpp yi ñu jox ak di ñu jéem a bàpp, ça ne marche pas de. Ah, ndekete bax boobu mu ko wax pertaange ñeel na la, dérangé na Yàlla ci waxin. Yàlla ni Jibril demal, gannaaw ga mu xaaxtandiku tufli ko. Yàlla ni Jibril lor woowu mu koy tufli bu mu ko laal de. Jibril egsi mel lu ko ràkket, tufli ba dellu ni tàyyi ci jëwu Abu Jahil ba. Yàlla ni ko tabbat yadday nii abi lahabin. Noonu la wàccee woon. Du woon tabbat yaddaa, tabbat yadday. Waaw, bokk na ci li ñuy wax ni presque bu dee benn wala loo xam ne mel na lu ñu xaw a modifié ci Alquran, aaya boobu la, ndax tabbat yadday nii la waxoon, mu ne tabbat yaddaa, parce que ñaar yëpp benn la te jàngin bi moo xaw a wuute. Loolu xam naa ni ñoom Ñoom Haj Malick Dieng Ñoom professeur dinañu ko gën a kiyal, dinañu ko gën a leeralal.
ak ñoom professeur. Xam nga sama Cheikh Hadj Malick dafa ni amaatuhu xul na fatlub lil jamii wala tad'u aba lahabin zal xeqdi wal kazabi.
Wallaahi.
Ne ko woon ñëpp, waaye bu ci boole aba lahab. Ndax dafa soxor, dafa iñaan.
Wallaahi.
Bi mu leen woowee, comme ni nga ko waxee nii, ba mu nu ko ndax lii moo tax nga ñuy woo. Sama maam Alaaji Malick Seydi Hadj Malick nii ama Abu lahabin tabban ajaaba lisa tabbat yada nazalat.
Radiyallahu taala.
Kon tabban gi mu wax yonent Yàlla Muhammad moo tax Yàlla indi tabbat.
Lañ ko delloo. Moom la ko Yàlla delloo. Yàlla ni ko déedéet, du moom moo perte. Tabban làkka la ko wax. Yàlla ni tabbat yaddayni abi lahabin. Abu Lahab ni ko man de am naa alal ba noppi. Am naa alal ba noppi.
Déggal dégg déggam.
Waaw, li mu gis mooy am naa alal ba noppi. Mu ne ko nag ak la nga woomaloon lépp, ndax day fax dem yoonam. Mu ne waay déet waay, am naa ay doom. Mu ne ko sa doom yi sax faf di nga teqali ko, ñoom dañ la jàkk jabar ji ne waddet bëgg a wax ñu boole ko ca.
Waaw, wa amratu.
Wa amraatu xamaalatul xatbi fii jiidihaa, ñoom ñëpp xablum ci genn câble, benn buum rek lañ leen di likkee. Moo tax moom ba ni ñu génnee àdduna dugguñu ci lislaam. Xam nga ñi yeneen mag ña fa nekkoon ñëpp taxawoon na saay-saay, mujj nañoo dugg ñoom ñëpp ci lislaam.
Ñëw, waaw.
Mais c'est dommage que Yàlla xas na ko ba prononcé.
Moom mu ñëw dañ ko punir.
Dañ ko punir. Maanaam Yàlla xas na ko ba prononcé, poussé na ko ci waxin rek. Poussé na Yàlla ba faf Yàlla prononcé ni ko yow moom jaanama nga jëm.
Waaw.
Kon donc ak lu mën a xew moom dootul changé, te moom moo def loolu, moo ko causé.
Dafa bokk ci ñi Yàlla kaste seen xol. Xatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim rishawa.
Xishawa.
Cëtëtët.
Moo tax moom noonu la def. Aha, hostilité yi tàmbali nag biir Màkka. Ku coow li tàmbali biir Màkka. Jàppal Muhammad, bàyyil Muhammad sallallahu alayhi Bu xëyee nekk ci ay activité am, bu ngoon jotee mu taxaw ci penc ma di waaraate, taxaw ca keru Kaaba ga.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Léeg-léeg bu xëyee, bu ñëwee, bu xëyee suba teel génn këram. Boori yoor yoor, xam nga boobu keru Kaaba gi moo nekkoon garam place.
Fay gaa yi.
Fa la gaa yi ñëw, Abu Jaahil ñëw, Abu Lahab, ku ne fa ngay jaaxaan seeni piliyaan tegaloo nii, ñu indi leen fa lekk yi ñuy lekk ak naan, di yëy seeni raisin, di noos, di xàqataay ci wetu xërëm yi, xërëm yi tiim leen ni waxtaan wi di jolli. Fa lañ daan jàpp njaax. Rasulaay bu ñëwee moom it, Kaaba gi kenn moomu ko nag.
Waaw.
Moom it am na ci sañ-sañ, am na ci droit. Bu xëyee ñëw fekk leen ci biir keru Kaaba gi, di ki ne asalaamu aleykum, kenn du ko fay, ndax léegi gaa yi noonu nañ ko. Mu taxaw fële ni allahu akbar, daal di kabbar, julli ñaari rakkaam, sëlmal, jóg dem yoonam. Benn bis Abu Jaahil ñëw, gaa yi ni ko sa waa ji de boo gisoon li muy def moom daal, bu ñëwee fii lay taxaw kàbbar fële naan day julli ñaari rakka. Abu Jaahil neen yéen a lekk sarax, man de bu ma ko fekkoon mu sëgg foofu damay ñëw rek joggi ci loos bi.
Ndeysaan.
Am ñu xamal Rasulullah ni ko bul dem, ndax Abu Jaahil nee na boo fu su jotee sa loos bi lay joggi. Rasulullah bàyyi ba heure ba jotaat, Abu Jaahil nga fa ak ñépp, mu génn dikkaat ni leen asalaamu aleykum, daal di taxaw kàbbaraat.
Ndeysaan.
Daal di ñëw sujjóot ci suuf. Abu Jaahil ñépp a ngoo xool, mu ne bërit fi mu jógoon, ñaadam ñaadami dox jëm ci moom, jekk-jekk rek ni xiic freiné taxaw ni xaaj ji benn place.
Mel ni ku tiit.
Lonk marche arrière, di arrièreaat, di arrièreaat ba fu mu jóge woon ni det toog.
Ndeysaan.
Gars yi ni waaw, mu pare jóg, mu ne asalaamaaleykum wa rahmatulah, jóg dem yoonam. Gars yi song ko ni ko sëñ bi yow lii nu mu demee nii, lu xew? Yow waa ji li nga ci waxoon bi ngay ñëw bu jub ko. Mun leen da ngeen a gisul li ma gis. Bi ma ñëwee bu jub ko, pax mi dox sama diggoom, fossé bi nekk sama diggante ak moom, xóotaay bi kenn mun laa wax fa mu yem, te lépp safara la. Su ma doon jéggiwaat benn tànk rek di daanu ci biir, benn tànk su ma ko doon yëngalaat rek ci biir laa jëm.
Allahu akbar.
Gars yi dem.
Cëtëtët.
Rasulullahi nekk noonu commencé woote ba góor gi woo ko, Abu Talib. Comme mooy way juram, ni ko yaa rasulal, yaa Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam, ah yow lii nga yëkkati coow la lay jural rek ak ay fitna doom.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ma tee ngaa teg lii te nga bàyyi sa yi. Mu ne ko bàyyi, man de boo yëkkati woon jant bi teg ko sama loxo ndeyjoor, jël weeru teg sama loxo càmmoñ, du ma ko bàyyi. Mag ñi dikk ni ko doom, bu fekkee ni da ngaa bëgg xaalis, nga wax ñu may la, ñu dimbali la.
Te nga bàyyi sunu yàlla yi ngay ŋàññi ka critiqué. Bu fekkee ni da ngaa soxla soxna, ñu utal la soxna, may la alal, lépp loo bëgg ñu defal la ko, te nga bàyyi sa yi. Mu leen wax dëgg Yàlla, lii mission la. Bu ngeen ma doon jox alalu àdduna ak li ci biir it, du tax ma ba ko de. Mais nag Abdul Mutalib mi ngi koy protéger, mi ngi protéger Rasulaay. Moo tax lu bare ñeme wuñ ko koo def.
Aba Talib.
Aba Talib. Lu bare ñeme wuñ ko koo def, danañ ko kii, danañ ko ŋàññi, waaye nag góor gi dañ ko respecté.
Parce que Da ko bëggoon.
ñëpp ko jox cër. Parce que da ko bëggoon lool sax. Xam nga, yar ko, daan jël bool dugal ci ron lalam. Bi Rasulaay sallallahu alayhi wasallam di nekk xale, bu ma saan teg ndab waa këram di lekk, ñu tibbal ko boolam, moom Abu Talib da koy dugal ci ron lal ki. Bu ñu paree, mu woo ko ni ko: "Mohamed, kaay." Ba mu ñëw, moom kese ci biir néeg, mu génnee bool bi jox ko, ni ko: "Ayca." Ndeysaan, parce que gis na ni moom kat du buuxante, du xëccoo, du jiiroo. Mu gis ni kon presque du lekk. Bu toogee ci ndab mu xaw a am ngër-ngër, da leen koy bàyyee.
Ndeysaan.
Bu yoroon mburu nga soxla ko, nga ne ko may ma ci, mu jox la lépp.
Ndeysaan.
Xam nga kooku bu yàggee, bu dëkkee ab ay ñangeen ak i ndóoyeen, xam nga kooku ab faaleen la rek bu dëkk ci biir ñangeen ak i ndóoyeen ak i ngayeen.
Du baax ci moom.
Du baax ci moom, xiif dana ko rey, parce que lu mu yor ñu xëccoo ko ak moom. Mu nekk ci loolu, nekk ci loolu ba xëy nag, aha, góor ga génn àddina. Ah, hostilité yi nag tàmbale, coow li jub biir Màkka, waaye nag nit ñi commencé di adhéré. Waaye Aboubacarin Sadiq mi nga xam ne moom léppam la, ñi ngi ànd guddeeg bëccëg. Aboubacarin Sadiq mi ngi ànd ak moom niir di ñëw, waaye duggagul ci lislaam.
Est-ce que
Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Waaye Aboubacar day dem ak ñëw rek, day ñëw kër yonent bi, toog ba mu yàgg mu dem, bu demee tuuti day dellusiwaat ñëw ci moom, toog ba mu yàgg mu dem, bu demee tuuti day dellusiwaat." Rasulullah ne ko: "Waa Aboubacar, lan moo tax baagante bi?" Mu ne ko: "Cofeel gu ma am ci yow rek." Mu ne ko: "Waaw, lan ngay xaar ci dugg ci lislaam?" Mu ne ko: "Ah, ab yonent kat day indi preuve."
Mu'jiza.
Mu'jiza boo xamante ni si ci la ñuy mën a basé wu pour mën a gëm ni kon kii du nitu kese, am na leen lu mu rax. Mu ne ko: "Waa Aboubacar, yow li nga jot, li nga am jotul preuve." Mu ne ko: "Lan?" Mu ne ko: "Benn bis bi nga géntee weer wi wàcc sa biir kër, nga dem laaj ko benn labbe, mun la dina am benn yonent buy ñëw ci mujjug jamono boo xam ne sa àndandoo lay doon." Aboubacar ni ko: "Ashhadu an laa ilaha illallah", parce que loolu mus ko nettali benn doomu
Waaw, kon li ko xamal, xam na ni kon moom la.
Xam na ni moom la.
Waaw.
Mu xam ne li ko wax moom la. Ali Abi Talib, bu la neexee nga ni moom daa judd rek gëm, maanaam bi yonent bi 8 ans la am biñ koy jox Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
ko yar.
Kon donc kooku yonent bi yar ko, moom mu bëgg ko topp, mooy seul ki nga xam ne ci moo tax moom musul gëm benn xërëm, musul sujjootal xërëm. Ali ibn Abi Talib mooy koo xam ne ci saaba yi mus ñoom ñëpp ku nekk mas ngaa jaamu xërëm nag, wax dëgg Yàlla, waaye moom musta sujjootal xërëm. Yàlla rek la mas a gëm, topp ci ginnaaw Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Benn benn nit ñi commencé di dugg ci diine. Ah, ba mujj gi mu am benn nombre bu ndaw, waaye nag fitna la tàmbali. Ñu commencé di leen teg ay coono, di leen teg ay fitna, ñoom jullit yi fa nekk. Ñu ne léegi waa ji niñ koy def mooy nañ ko embargo. Embargo ba metti na. Bu ko kenn jaay, bu kenn jënd ci moom. Waaye xam nga, boo bokkee ci clan bi ak li ñuy xaw a kii yépp, seen mbokk la nag. Waa Xuraysin duñ ko xaw a seetaan. Waaye mujj gi nag, bi mu demee ba tar, ñu embargo ko, ñu bind këyit taf ca Kaaba ga, daan ni bu kenn jënd ak ñi gëm, bu leen kenn jaay, bu kenn jënd ci ñoom dara, nañ leen wàcc noonu rek ñuy souffrir. Gars yi commencé xaw a sonn lool.
Ndeysaan.
Mujj gi nag ay mbokki boppam mënatuñ ko supporter, ñu dañ ca embargo ba. Mbokki boppam yi sës ci moom.
Ñii na deñ.
Ñu dañ ci embargo bi ñoom. Parce que lii bu continuer tamit, ñu mënoo xool seen mbokk xiif di ko rey.
Dëgg dëgg, waaw, dëgg.
Parce que tout simplement am na lu muy woote loo xam ne gëmu leen ko. Ñu nekk ci loolu, ñu dem ba mujj gi coono bi metti ci seen kaw. Yonent bi ni kon léegi ni ñuy def mooy nañ jéem a xool lu ñuy def, ndax torture yi ak rey yi mi ngi bëgg a bare. Ndax ñi dañoo gëm. Ñu ni kon li ñuy def mooy am na benn buur bu nekk ca Xabasa, ca Éthiopie. Ñoom day seen dëkk ñu koy wax Najaasi.
Najaasi.
Ñoom day seen dëkk démocratie la, bu la neexee nga tuddee ko noonu.
Kenn du fa tooñ kenn.
Kenn du fa tooñ kenn.
Te
Kenn du tere kenn benn diine, kenn du forcer kenn benn diine. Diine bu neex waaye gëmal, yaa xam.
Parce que moom mi ko jiite gëm na diine.
Gëm na diine Isa Ibn Mariam.
Diine Isa.
Waaye nag imposé wul kenn benn diine. Ay prêtre am nekk fa. Ñu ne kon nañ leen fexe ñu jël gars yi traversé leen mer Rouge boobu pour ñu dem ci versant ñëw Afrique. Gis nga Afrique moo njëkk a accueillir jullit yi ci àddina. Afrique moo protégé jullit yi bi ñu néewee doole ci àddina. Afrique moo nekkoon seul pays démocratie ci jamono boobu boo xam ni la démocratie est permis. Africain dafa mas a nekk ku tolérant. Africain dafa mas a nekk ku tolérant. Boo xoolee africain yi, da gis dañuy tolérant ak lu ñu mën a wax wax wax. Europe, tubaab yi ñooñu rey, nangam nangam, mais terewul dañu leen tolérant, dañ leen di accepter, dañ leen di yaatal suñuy bunt. En réalité ñu sénégalais ñu ci bare, même bu ñuy wax nii tubaab yi nangam nangam, nanguwuñ seen xol tubaab di ñëw ci seen dëkk di fi souffrir.
Déedéet.
Sénégalais yëpp, même koo ci gis muy wax nii sax tubaab yi nangam nangam, wallaay maa la wax loolu.
Wallaay.
Buggul tubaab ñëw réewam di fi sonn.
Wallaay wallaay.
Bu sañoon ku ñëw ci Sénégal da ngay am mbégte, da ngay kontaan, da ngay dund, da ngay heureux, da ngay libre. Loolu ñun suñu deret la nekk, ñu nit ku ñuul. Kon daal ñun lu ñuy doyee yonent, soxlawul Yàlla di yónni nit ku ñuul, ndax nit ñu ñuul ñi amuñu jikko yu négatif, seen jikko rafet na. Li leen dese mooy message bi, ku leen ko li ñu accepté ko. Li leen soxla mooy message bi rek, ku leen ko indil ñoom ñu gis ko muy dëgg, ñu nangu ko, jël ko, topp ko. Donc ñoom amuñu problème. Nit ñu ñuul ñi démocrate nañ déjà. Nit ñi ñuul ñi nanguñu injustice ci booba, injustice nanguwuñ ko. Dañ koy bañ. Moo waral loola, moo tax Najaasi protéger leen malgré ñoom gëmuñu yonent bi mu gëm, terewul pourtant mu protéger leen.
Protéger na leen.
Parce que injustice bi la d'accordul.
Xam nga li nga wax léegi ci Afrique, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, li mu daj ci loxo tubaab bi.
Wallaahi.
Mais bi mu ñëwee, dafa ni: yaa malikal mulki, yaa man jalla an qawadin, daal ni irham jamia al wara, yaa xaadi an radaa.
Ñëpp la jéggal.
Jéggal ñëpp yow Yàlla.
Waaw, nekku fa di fayante, defu leen noonu bañu leen, moom Xaadimu Rasuul.
Wallaay.
Defu leen noonu bañu leen, parce que ëpp na loolu, dënnam xajoo na ko. Am nag yaatu dënn, mën a jéggal sa noon. Mooy li ma doon wax sànq ci mbaax. Ci mbaax googu. Nga xam ne même sa noon bi lay fexeel lu bon, yow nga yéene ko lu baax, jël teraanga jox ko dem. Lu mu lay wàññi? Lu mu lay wàññi?
Da lay yokk.
Da lay yokk rek. Donc ñun Afrique noonu lañ meloon. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni kon nañ leen jéem a jël, ñu yóbbu leen foofu, rawale leen fa. Ndax torture yeeg massacre yi mett na ci ñoom.
Ndeysaan.
Ñu yab leen ca gaal ga. Nee nañ 80 personnes lañ. 81 personnes lañ. Ñu 80 personnes. Nombre bu bizarre la.
80.
80. Xam nga gaalug Nuux, 80 personnes ñoo ci yéegoon. Rasulullah bi ñuy dem Xabasa, 80 personnes lañu. Wala boog 81. Parce que dafay mel ni ngay dégg yooyu. Waaye 80 personnes ci calcul scientifique mooy masse bi nga xam ne ñoo mën a créer peuple. Maanaam boo bëggoon créer réew, benn réew, benn dëkk bu mag, il te faudra 80 personnes. Am benn les deux tiers peut-être nekk ay jigéen, un tiers bi nekk ay góor. Bu boobaa am nañ chance infertilité ak feebar yi dee ak yëpp yëpp bu ñu ko ci calculer daal, mooy nombre bi nga xam ne boo ko amee mën nañu am continuer di am ay doom, di am ay doom ba mu nekk am réew. Donc mooy nombre bi nga xam ne moo mën a jur réew wala moo mën a jur dëkk. 80 personnes. Bu dul loolu, am na ay possibilités mu échouer. Maanaam nombre loolu nag, c'est des calculs scientifiques yoo xamante ni si c'est un peu complexe, parce que dañuy jël en compte beaucoup de choses, beaucoup de détails. 80 personnes boo leen yóbbuwoon fële, kële jaan maat na ko, dee na, kële mënut a am doom, ku jigéen kële mënut a am doom, kële accident dar na ko, rey na ko, kële nangam nangam, kële am na doom waaye doom ji dee na. C'est-à-dire yooyu yëpp boo ko calculer ak lu mën a xew, dañ gëm ne ci biir 80 personnes dina ci am ñoo xam ñoom dinañ am ay doom, ñoo am ay sët. Moo tax mooy nombre bi. Mais nombre yi ci des yëpp boo ko jëlee rek day am problème. 80 personnes yooyu ñoo wàcc Xabasa, ñëw ci Najaasi yu.
Ndeysaan.
Fekk fa Najaasi ak ay prêtre. Ñu ne cëpp ci dëkk bi ñëw. Dikk ni ko ñun kat dañoo gëm ab yonent. Ci lañ leen dàqee, ñu ñëw làqatu ci dëkk ba. Waa Màkka yëg ni gaa yi dem nañ, ñu yónni ay nit jox leen ay trésor, parce que buur boo ko joxee xaalis rek, loo ko wax dina mën a jubóog yow. Li ci ëpp.
Ñu jox ko alal ju bari, di ko ni ko nag dafa am ay rebelle yu daw ñëw foofu.
Làqu ci yow.
Làqatu foofu ci yow. Loolu lañ bëgg nga delloo ñu leen lii nag ñoo la ko jox.
Ndeysaan.
Nangam nangam nangam. Mu ne ah, ana rebelle yi? Rebelle yi lu ñu def? Ñu indi gaa yi. Ñu taxaw.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Ñi ñu yónni ñi ngi toog, prêtre nasaraan yi ñi ngi toog, juif yi, yahud yi ñi ngi toog. Ñu ne leen: yéen, lu leen fi doon seen tànk? Ñu ne ko ñun kat sunub yonent, Yàlla dafa yónni si ñun yonent, yonent bi sant ñu ñu jaamu Yàlla te bàyyi jaamu xërëm. Bàyyi gi ñu bàyyi jaamu xërëm, ñu dootuñu jëmlu seen xërëm yi, Yàlla la ñuy jaamu, moo leen metti, ñu téye ñu, di ñu toroxal, di ñu rey. Ci la ñu dawee nag, ñu déggee yow sa dëkk bii ku fi ñëw am nga liberté, dëkku démocratie la, kenn du fi imposer kenn diine, kenn du fi tere kenn diine.
Ndeysaan.
Gars yi ni leen ñii waxuñu dëgg, dañuy ay rebelle lañu, dañuy xeex la mag ñi gëmoon, dañuy weddi ay suñu xërëm yi, jël jenn waaju fa nekk rek, xëy rek benn créé leen benn yàlla ni moom mooy Yàlla. Ah, coow li jëm kaw. Najaas ni leen: waaw, yéen ngeen ni da ngeen a amub yonent? Ñu ne ko waaw. Donc il est curieux, il veut comprendre. Mu leen seen yonent boobu ndax dafa am téere? Ñu ne ko am na téere kay, am na alxuraan, am na alxuraan, waaw.
Wallaay ndeysaan.
Ah, mu ndax du ngeen ci jàng tuuti ci alxuraan ja, ñu xool ba xam li muy wax? Mu indi leen benn partie ci sourate Mariam. Naka la ko jàng rek, nga gis ndeysaan seen ci yahut yi ak comment di prêtre nasaraan yi.
Commencé am lu ñuy yëg.
Am lu ñuy yëg, seen rango yi commencé sotteeku.
Ndeysaan.
Waaye juif yi fi ñu toog ñoom ñu ngi ni kocc kocceeral.
Ndeysaan.
Toqaluñu benn rangoñ. Ñu toog noonu, ñu jàng ko, gaay buur bi jóg taxaw, ñëw avancé. Ñu ni ko gis nga bi ñu ñëwee di ko nuyu déjà, bi ñu dikkee di ko nuyu, dañuy asalaamaaleykum ni nii rek. Te normalement buur bi boo koy nuyu da ngay rukkoo.
Da ngay xaw a sëgg sëgg
Da ngay rukkoo, incliné wu carrément, da ngay rukkoo carrément. Loolu la ñu nuyoo buur bi. Ñoom bi ñu ñëwee defuñu ko lànk. Gars yi ne leen gis nga li ñu leen di wax, ñu ngi nii, gis nga seen jikko yi, nanguwuñ la sax nuyu, cox la cër bi nga moom, respecté la, nuyu la. Mu leen yéen lan moo tere ngeen sujjootal ma comme ni ma ko ñëpp di defale? Ñu ne ko ñun kat suñu yonent bi daf ñoo wax nii bu ñu sujjootal kenn ku dul Yàlla rek. Yàlla rek la ñuy sujjootal, du ñu sujjootal keneen, du ñu sujjootal jant, du ñu sujjootal weer, du ñu sujjootal xeer, du ñu sujjootal aw tund. Ah, buur bi malgré tout ça, li ma neex ci africain, mais da ngay gis ni malgré tout ça mi ngi resté quand même honnête et ouvert.
Nangul leen seen ngëm-ngëm.
Nangul leen seen ngëm-ngëm. Nit ku ñuul rek, je dis pas nit ku ñuul rek moo ko mën, waaye nit ku ñuul en tout cas bu la neexee nga vanté wu ni moo njëkk a mën a mën loolu ka accepté loolu te am puissance, nekk première puissance mondiale. Instant boobu mooy première puissance mondiale, maanaam àddina bi yëpp ñoo ci man. Boobu Éthiopie moo mën ci àddina bi.
Ndeysaan.
Waaye terewul malgré ak nguur gi mu nangu loolu. Bi gaa yi jàngee surtout Mariam bi, mu dikk ni leen: yéen dey suñu diggante yéen ak ñun weesuwul rëdd wi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ni gaa yi mën ngeen a jël seeni alal ak ngeen gis ngeen delloo. Ñii bu ngeen ma doon jox milliards yi milliards yi wurus, du ma leen ko delloo de, du ma leen weccoo. Ni nekk nañ ci dëkk bi na mu leen neexee, en toute liberté, ci seen jàmm. Gaa yi Yuuxoo kontaan.
tasaaroo, ndeysaan. Ndeysaan.
Ñële ñibbeeg seen frustration ak seen naqar. Waaye yonent bi nag moom kenn mënu ci moom dara.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax moom Yàllaa koy protéger. Yàllaa ni ko maa lay protéger ci nit ñi. Ah, mu nekk Bilaal, gaa yi di dugg ci lislaam, di dugg ci biir lislaam, ba Bilaal ni mu ñëwee dugg ci lislaam. Fekk na boobu Bilaal jaam la, jaamu Abu Jaahil la. Waaye moom mu dégg yonent bi gëm ko, xëy benn bis rek naan xulu xulu wallahu ahad, xulu wallahu ahad.
Est-ce que
Ñu ne ko di nga bàyyi li ngay wax de? Mu ne du ko bàyyi de. Ñu koy dóor, teg ko ci naaju tàng wi, di ko torturer pour bëgg mu bàyyi ixlaas boobu muy jàng allahu ahad, allahu ahad rek.
Ndeysaan.
Affaire bi, yonent bi gis ko, mu metti ko lool. Mu dikk ni Abu Bakrin: man dey jaamub Yàlla bii muy Bilaal, niñ koy def metti na ma de, te mënu ci dara.
Ndeysaan.
Te Bilaal bakkanam la teg dee rek, waaye du ko ba. Dóor nañu ba muy bëgg a dee, teg ci naaj wi, teg ay mu lànk dee rek, waaye du ko ba.
Ahad, wallahi.
Allahu ahad rek.
Wallahi.
Abu Bakrin Siddiq jóg, ngi yor alalam, ëmb xaalis bu bare, ñëw dikk ni Abu Jaayil: dama bëgg nga wax sa jaam bi, jaamu bi Yàlla bi, nga bàyyi ko. Li nga koy def nii metti na.
Ndeysaan.
Mu ne ko duma ko ba li fekk mi ngi gëm seen waajooju. Mu ne ko tee nga ma koo jaay, teg ma koo jaay, jaay ma ko.
Jaay ma ko, ndeysaan.
Waaw, maanaam tey jii bu jaam bi doon jar 1000 francs, mu ne ko 50 000, fekk 1000 francs rek la war a jar, exemple. Mu ne ko 50 000 laa koy jaayee. Aboubacar Sadiq génne ëmb xaalis bi teg, ni ko konteel. Mu konte, konte, konte ba mu mat, mu ëmbutee, ni ko jëlal. Mu yenu yóbbu, mu takkaat la ci des. Aw rek Abu Jaahil xàqataay, daal di ree keex keex keex. Aboubacar ni ko looy ree? Mu ne ko nax yi ma la nax. Ni ko kii ba ma joxoon 50 francs sax ma jox la ko, soxlaatuma ko. Ma laaj la ci 50 000 nga jox ma ko. Nax yi ma la nax moom laay ree.
Wallahi, xamul li xew.
Aboubacar moom it daal di xàqataay reetaan. Mu ne ko looy ree? Mu ne ko mayit nax yi ma la nax, ndax kii boo ma laajoon sama alal yëpp ma jox la ko, nga may laaj 50 000.
Chattt.
Ni ko boo ma laajoon sama alal yëpp ma jox la ko.
Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan, kenn ku nekk dem ci sa naxu nax sa morom, ci sa naxuk morom.
Wallaay ndeysaan.
Noonu la Bilaal duggee ci lislaam. Gars yi nag ni waa ji, affaire bi mi ngi jël ampleur, mi ngi bëgg a bare, gars yaa ngi gëm di dugg, il faut que ñu arrêté ko. Ci lañ soog a wootee nag seen réunion ba. Ñu wootee réunion ba ci kër Abu Jaahil.
Ndeysaan.
Teg plan nan la ñu war a def ba sepp ba teqalikoo ak waa ji. Ndeysaan, gars yi dajaloo guddi ga, Iblis ni jomet, nekk génn góor gu mag, dikk ni asalaamaaleykum, daal di dugg. Ah, astafurlah, asalaamaaleykum Iblis du ko wax kenn, waxin la rek.
Mbaa jàmm ngeen.
Di dugg ci biir.
Ne mbaa jàmm ngeen.
Mbaa jàmm ngeenam. Ñëw toog ni leen dégg naa waxtaan wi ngeen bëgg rek, yëg naa ko. Man seen ngóor soosu ba dama cee am xalaat ak pexe. Ni leen lu ngeen xalaat? Kenn ki ni ko waaye man daal li ma gis mooy nañ ko tëj kaso. Iblis ni ko loolu baaxul, bàyyil. Yow la wax. Këli ni ko man daal li ma gis mooy nañ ko génnee dëkk bi. Mu ne ko baaxul, bàyyil. Yow loo wax? Waaye kii kay nañ ko embargo. Mu ne ko baaxul, bàyyil. Yooyu yëpp baaxul. Ñu ne ko góor gi loo xalaat? Mu ne da ngeen di jël 30 waxambaane, jox leen yàpp gëléem ñu reer ba suur, jox leen sàngara ñu naan ba màndi.
Ndeysaan.
Ñu daas seeni jaasi ba mu ñaw, ñu tëru ko.
Toogaanu ko.
Bu fajaree, bu jógee, comme fajar day jóg génn, bu génnee rek na jaas yi dalandoo ci kawam ba mu tëdd. Bu ko defee ñu tasaaroo,